وظن الردى أني هناك أسير، أسير مع الأبرار حين أسير. وظن الردى أني هناك أسير، أسير مع الأبرار حين أسير. وظن الردى أني هناك أسير. مسيري مع الأخيار لله بالنبي وما لي لغير الله عون مسير. يسير بي الجذب الذي قادني إلى كريم عليه ما أروم يسير. شكوري بأقلامي وقلبي وجسدي لمن كان لي بالجود وهو شكور.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wa kafa. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina Muhammadin il Mustafa wa ala alihi wa sahbihi sawil huda wal wafa. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak ñun ci seen bi di Daaray Kamil TV. Dellu siwaat nañ ngir àndaat ak yéen jotaay bi nga xam ne baaxoo nañ koo ànd ak yéen, muy mboorum Borom Tuuba, jëm ci leeral ak a jàngale histoire sëriñ bu mag bi radiyallahu taala anhu, di ko tibbee ci téereb sëriñ Cheikh mu sëriñ Muntaqa bi mu tuddee As-Siraajul Munir ala sirati Xadimil Basir. Mel na ne jataay yi la jàll ñi ngi doon leeral lu jëm ci yarinu sëriñ bu mag bi radiyallahu taala anhu. Tey nag ñu dellu si ginnaaw bi nga xamee ne sëriñ bi jóge na Mbàkke Kajoor ngir ñëwaat Mbàkke Bawal ngir leeral dig-digal boobu ak yenn ci ay xew-xew yu fa jot a xew, muy iqaamatuhu fi Mbàkke Bawal, muy sax gém sax ci dëkk boobu di Mbàkke Bawal. Sëriñ Seex mu sëriñ Muntaqa wax ne Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu taala anhu mi ngi bàyyi ko Mbàkke Kajoor ñëw Mbàkke Bawal ci atum 1301 di tolloog 1884. Mu sàkk woon ci bàyyi taxam, muy baayam bu ndaw Cheikh Ibrahima, ñu gën koo xam ci sëriñ Ibrahima Mbàkke Kajoor, muy Cheikh Ibrahim ibnu Habibillah, mu tuxu ñëw sanc foofee ci Mbàkke Kajoor. Bi sëriñ Ibrahima Mbàkke Kajoor ñëwee, sëriñ bi daat koy jébbal dëkk ba ngir mu saytu ko saytu wiin wu gën a rafet, ci mu dëppoo ci nag ak yenn ci ay mbokkam. Sëriñ bi radiyallahu taala anhu daldi dëkk fee ci Mbàkke Bawal ci wetu ay mbokkam, waaye jamono jooju mi ngi doon dund dund gu set gu sell goo xam ne amul lenn lu koy rax, comme na nga xamee noonu la ko bëggee woon. Continuer di jaamu Yàlla ak a dëggal ak jaamoom ak a taalif ay téere xam-xam ak yi xasaayid, ak di yar taalibe yi nga xam ne moom la ko suñ borom booleel, ak di leen jàngal ak di jihaar ak bakkanam. Ci diggante boobu nga xam ne Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu mi ngi nekk Mbàkke Bawal, ci la taalifee téereem bii di Masaalikul Jinaan. Sëriñ bi nag sax na ci Mbàkke Bawal luy tolloog 3 at wala lu ko jege, waaye murid yi nekkoon nañ doon dolliku waxtu wu ne, dëkk bi fees dell ak ay nit ñoo xam ne dañ doon am xemmemteef di jaayante si ak moom, doon ay muritam. Am ci ñoo xamante ni ziyaare si moo leen andi woon ci sëriñ bu mag bi ak barkeelu, ñenn ñi tamit doon ñëw ngir doon laaj ay laaj ngir sëriñ bi ubbee leen ci. Bi nga xamee ne nag dëkk bi tàmbali naa bari aw nit, yenn ci ay nit ña dëkke ca dëkk ba, ay benn benn ci ñoom tàmbali nag di ko xatal moom sëriñ bi, ba jàmbat sax mbirum sëriñ bi, mbir mu bees moom mu nga xam ne moom la andi, ñu tàmbali di ko jàmbat. Ba loolu tax na nag sëriñ bi daal di gën a aajowoo beneen barab boo xam ne mooy ëpp ak dal. Mu tàmbali nag di xalaat ci sos dëkk boo xam ne mooy gën a dëppoo ak bëgg-bëggam, muy yar ay taalibeem, yar boo xam ne dafay dëppoo ak yarinu lislaam ak yarin wi nga xam ne moom la tëraloon moom si Ahmad Bamba radiyallahu taala anhu. Kon ci tënk bu gàtt rek da ngay gis ne Sëriñ bi bi mu jugee Mbàkke Kajoor dafa ñëw rek daal di sañ ci dëkk bi, di nekk ci dëkk beeri Mbàkke Bawal ci atum 1884 di tolloog 1301. Mbàkke Kajoor gam jóge mu teg fa bàyyi taxam ngir mu saytu dëkk ba. Ba mu ñëwee Mbàkkeet, nam fa nekkee woon rek mooy jaamu Yàlla ak taalif ay téere ak jàngale ak yare, ba dëkk ba tàmbalee bari aw nit, ñu bari di ñëw di jaayante si ak moom, ak ñu bari di ñëw di fréquenter sëriñ bi. Ci la nag firaange dugg ci yenn ci waa dëkk ba, ba tax sëriñ bi jógewaat ci barab boobu ngir waraat beneen barab boo xamante ni moo gën a dëppoo ak bëgg-bëggam ci wàll yar. Kon day mel ne tënkub bind bi tey ci foofu la jëmoon, muy nekkuk sëriñ bi Mbàkke Bawal, ak it na nga xam ne noonu la fa nekkee woon, ak it li tax mu war faa jóge ngir demaat ci beneen dëkk. Ñu ngi leen di dig beneen jataay. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
أسير وظن الردى أني هناك أسير، أسير مع الأبرار حين أسير، وظن الردى أني هناك أسير، أسير مع الأبرار حين أسير، وظن الردى أني هناك أسير. مسيري مع الأخيار لله بالنبي وما لي لغير الله عون مسير، يسير بي الجذب الذي غادني إلى كريم عليه ما أروم يسير. شكوري بأقلامي وقلبي وجسدي لمن كان لي بالجود وهو شكور.